Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ayca, mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement baax a baax. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy école de lutte Mor Fadam, fekk fi ki nga xamante ne mooy Pambaay. Gis ngeen nag keroog ñëw na arène nationale si digganteem ak Doudou Sané, jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Mais malheureusement ki nga xamante ni mooy Doudou Sané moo am ndam ci kawam. Di ko félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne mooy Pambaay, di wax làmb noonu la. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñëwee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Pambaay, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Auzubillah, bisimilah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaanu waajur, ñu ngi lay bëggee di la siyaar, di bëggee cameraman yëpp. Ah waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di bëggee waa Guédiawaye bu baax. Waaw, di santaat école de Mor Fadam yëpp. Ah waaw, di santaat Guédiawaye ñëpp, di santaat école de Mor Fadam yëpp.
Si loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi si kawam, waaw.
Ñu gis yàggul dara nga bëre daanu, tey nga ñëwaat ci li nga xamante ne mooy écrit bi, motivation bi la?
Waaw, mooy li ma wax rek, ñun dañuy daan ñëw fii, daan ñëw fii. Waaw, te suñuy boore ñoom combat, ay combat am importance. Waaw, moo tax ñu teew fii, waaw, ñëwaat fii, waaw.
Sa diggante ak Doudou Sané yàggoon na ci li nga xamante ne mooy préparation bi. Ñëwal ñu ci li nga xamante ne mooy préparation bi, est-ce que yomboon na?
Waaw, mooy li ma wax rek, combat la ko yeneen combat rek, pare nañ kon ñoom pare combat yëpp dañu ko pare. Ànd ak waa Guédiawaye ñëpp nag, ànd ak waa école de moo fa, ànd ak staff yëpp, ànd ak suñuy am di jàmm, suñuy nit, suñuy fan si club, suñuy am di jàmm, ñun ñëpp moo ñu waaj ko, waaw.
Defet moo ko dundee?
Waaw, mooy li ma wax rek, ñun xam nañ défaite, xam nañ victoire. Waaw, soo gisee lenn moom métti ba dama juum si bëri bi rek, mais déggoo ma ne keroog su xaru dogoon damay xaru. Billaahi wallaahi, bu xaru dogoon damay xaru, ndax dama juum si biir bëri bi. Xam ne man Pamba adversaire bi maa ko dàq bëri fuuf, maa ko dàq xeex, billaahi wallaahi wa taala. Dama juum ngan di juum ba xam ne damaa juum. Te yow sax xam nga damaa juum si biir bëri bi.
Jël naa coach mu ne li mu loon préparé woon newul loolu moo appliqué ci li nga xamante ne mooy digg.
Waaw, mooy li ma expliqué, li ma préparé woon bëriwu ma loolu keroog. Waaw, mooy lam boo waree doo waree daanu rek, ku dul juum amul. Mais que dañoo juum dëgg dëgg, te action bi bu ñu plaqué, bu ñu si génnoon ba ñor nga xam dañoo juum. Dañoo juum dëgg sax, billaahi wallaahi.
Mais gis nañ adversaire bi ak taay bu mu am, nga jël ko, coow li bëri. Ay Pambaay mënul ci moom dara. Ay bu génnee ci kii ñu tam ko dëmm ak yooyu, noo ko doon déggee?
Waaw, ñu leen wax mooy li ma la wax rek sa jur ñiy wax ak ñiy liggéey mënuñu yem résultat. Ñun ay jëfkat ay liggéeykat lañ. Dañoo jàngee bëri si poids lourd. Kon waxoon naa ko signature bi, loolu laay wax fii. Damaa daan ñu ko daan ay six fois, ñu ko daan ay sept fois, la jàpp daan leen ay ñetti yoon la ñeenti yoon. Waaw, kon kooku mënuñ ko dal ba jéggi ko. Waaw, làmb nag moo demee nii. Pare na ñun ñu pare ñëw jum si biir bëre bi. Waaw, adversaire bi am lu mu bëgg quoi.
Jàppante bi lu waroon la?
Waaw, lu waroon la. Non, lamb ji dañoo waroon xeex. Moo lu ñu préparé nekkul lii. Mooy adversaire bi ñoo ko daa xeex, ñoo ko gën a ñoo ko gën a gaaw. Dañoo waroon di xeex ak moom, di ko tooñ, di déplacé ba mu mer, maam ñu bëre, ñu bëre. Loolu lañ préparé fii. Waaw, man loolu moo métti. Soo gisee ma jooy si ma génn géew, li moo métti man mooy man li ma entraînement dama bëggoon bëre ak nekkul lii. Mais lamb nag moo demee noonu quoi, waaw.
Nga siisu bañ a yàgg ci géew bi, bañ a génn ak yooyu.
Waaw, dama xam ne lamb ji nekkul lamb ji ma waroon ñàkk, ndax dama liggéey, dama entraînement bu baax a baax, pare pare carrément. Man maa li ma waxoon maa ko jël, te xam naa ne kii mën naa ko daan, ma jël ko, te xam naa ne damaa juum, te moom sax moom bu demee école boo xam ne damaa juum, voilà.
Diree ko mu diree ko dox sa kaw. Est-ce que newul loolu moo la gën a xaw a pire?
Non, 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 moom doxal sama kaw. Dañoo tiri may dem latéral. Man loolu laa bëggoon bëree, damaa bëggoon dem latéral, dem gauche, dem droite. Su ma ko dóoree déplacé waat. Loolu laa préparé, muy bés lamb ji, loolu yàqu te li ma préparé woon si juum bi.
Jël bu mu jël, gis nañ tamit am nga résistance, mais malheureusement après jeexal na ko.
Waaw, mooy juum, mooy li ma wax rek. Man damaa résisté ba si kaw saako yi, may jéem a changé pied foofu. Dama su ma jégoon benn pas lamb ji dañuy soxlawaat lamb ji. Mais moom soo gisee day xaru, xam na ne action bi mu am bu si génnee, bu ko ñàkkee am na problème moom, xam na loolu moom.
Mais bëri Doudou Sané yomb na?
Combat la kon yeneen combat yi, wóor na Yàlla, kon yeneen combat rek. Mën naa ne combat contre Dame Sène sama ko métti, combat yi préparation bi. Billahi wallahi.
Kon Dame Sène moo gën a métti.
Billahi wallahi, moo gën a métti. Lamb la, mooy li wax, lamb la kon yeneen lamb ji. Lamb mënul weesu lamb. Man lamb ko mënti am si àdduna, lamb la kon yeneen lamb yi. Dañ koy pare, duñ am pression, duñu am dara. Li ma tax saju rek, ba jàng bëre jotee dañu dem jàng bëre, ba entraînement jotee dañu dem entraînement, ba ñaan waajur jotee dañu dem wuti ñaan waajur ñëw taxaw. Gis nga ko, géej ñëpp fonk ñu, jox ñu cër, bëgg ñu lool. Ñëpp dañ ay daj ci lu ne si combat bi. Boo gisee keroog géej ñu génn fi, da nga yaakaar ni tey Balla Gaye mooy génn fi tey ndax Pambaay.
Kon keroog jàppoo ne adversaire amul dara lu mu la ëppalee ci làmb?
Non, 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 yow gis nga lamb, gis nga combat yi mu bëre, ñi mu bëre ak ñi mu bëre Pambaay, waxoon naa ko signature, ñi nga bëreel ak ñi nga bëreel, soo ñëwee lamb ji nga bëre noonu, doo bëre noonu. Tey ñi mu bëre dafa dox seen kaw, dóor leen gauche droite, defu ko.
Ok, lan nga jàpp moo tax mu daw jël la, bàyyi bagaar beeg yooyu, te da ngeen waxoon da ngeen di samp jaaga?
Non, xam na ni bu sampee jaaga arrangé ko loolu. Morom moom dafa daw sàcc, mooy lamb li ñuy wax lamb war la.
Waaw, dafa
dafa daw sàcc. Mais bu sampoon jaaga ñun suñ bu sampoon jaaga ñun li ñu bëggoon liggéey day gën a yomb si ñun. Voilà.
Macha Allah, gis nañ adversaire bi daan la, est-ce que dina yàq li nga xamante ne mooy allure bi nga doon dawee si làmb?
Non, non, du ko yàq.
Amaana tey mën naa ko njëkk am combat sax adversaire bi. Waaw, ndax ñu dañoo saf lamb, gars yi joxuñ cër. Ba ñu daanee si guddi gi la ñuy wax adversaire soo bëggee bëriwaat. Waaw, loolu suñu la des pour bëriwaat. Voilà.
Yan adversaire lañ lay proposé?
Non, dañoo laaj ku ñu bëgg a bëreel. Waaw, dañoo laaj ku ñu bëgg a bëreel. Ñun li ñuy wax rek, combat jànq lañ bëgg di bëre rek. Bëgguñu bëre combat di def sax xam ne ñun ñoo mën. Non, non, dañoo bëgg di bëree combat jànq, combat tey ngay dee lañ bëgg waat. Voilà.
Pare nga pour jëflante ki nga xamante mooy Modou Dia bu Yaaf, Modou Dia bu Yoff?
Waaw, ñun bàyyi fi kenn. Ñun dañ fi nekk ak lamb, bàyyi fi kenn. Bàyyi fi kenn. Buñ paree ak staff bi, xam nga man mën naa bëgg kii, staff bi bëgguñu kooku. Voilà, buñ paree ñu toog ñun staff ñu waxtaan, ñu ne kan ak kan ak kan ak kan la. Suñu d'accord rek quatre mbër, cinq mbër, ñu woo promoteur wax ko ne ko ñu leen bëgg quoi.
Di nga tamit bëggaat ak adversaire bu de taille bu mel ni ki nga xamante ne mooy Doudou Sané ci li nga jógee, comme par exemple Gris 2.
Nañu ma joxaat Gris 2.
Waaw, Gris 2.
Waaw, nañu joxaat Gris 2. Man ragal man lamb laa fi nekkal, damay bëre. Dañoo juum daanu rek, billahi wallahi wa taala.
Kon ragaloo loolu.
Barke Seydina, dañoo juum, dañoo erreur rek, dañoo juum ngan di juum xam dañoo juum. Nañu lamb baaloñ kenn.
Doudou Sané ku toll ak moom doole, xam nga gis nañ Gris 2 nu mu toll.
Doudou Sané du gaaw a bëriwaat. Buñ toogaatee fekk 4 mois, 5 mois, nañu joxaat Doudou Sané waat.
Nga jëlaat ko.
Billahi wallahi wa taala. Voilà, du gaaw a bëri, nañu ma ko joxaat mu bëriwaat moom.
Kon Gris 2 daal bëgg nga ko.
Bàyyi ma fi kenn, dégg nga, combat tey ngay dégg laa soxla. Damaa jël combat tey ngay dee, ma ñëw juum. Te combat war ma ko woon ñàkk. Ndax sama papa dafa am lu mu yàgg wax, dañ ne góor bu ñu nee mënoo lii 5 heures si ngoon, bu ñu yeewoo suba dañoo war a fekk nga ko pare. Tey loolu lañ bëggoon appliquer tey, suñ jom tey, suñ fit tey moo ñu ñàkk lamb ji tey mu gaaw. Ndax dañoo ñëw dëggal suñu bopp sax noonu. Mais luñ bëree dañoo juum dëgg ndax fit. Fit moo tax ñu ñàkk suñu lamb, lamb gaaw noonu. Mais dañoo waroon ñëw tey, luñ préparé tey loolu la ñu waroon bëre tey. Mais dañoo waroon doomu aadama yi doon xam Pambaay mënul lii. Lañ bëggoon wan ne ñun ragaluñ góor, faaluñ góor. Waaw, tey loolu moo yàq suñu lamb.
Macha Allah, gis nañ yaa nekkoon spécial bi, sa frère di Sa Thiès moo doon bëre grand combat bi, Yàlla may ko ndam ci kaw ki nga xamante ne mooy Modou Lo, victoire bi.
Waaw, damay commencé si safara Mbaye Diop rek. Waaw, combat bi gis nañu mu demee. Tey bu jël daam sa adversaire moo daan tey. Moo tax dugal na ko tey, ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Pape Thiam ñu koy félicité bu baax a baax a baax, di encouragé adversaire am Alboury. Waaw, Gackou tamit ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. Di wax position métti na. Waaw, ñu ngi koy encouragé bu baax, di félicité Sa Thiès. Modou Lo tamit ñu ngi koy encouragé bu baax, di wax lamb lii la nag. Moom dafa ñëw daan ay doomu jàmbur, comme bi ko daanee tey dañ xam ne ko waroon tey lamb moo demee ni tey.
Sa Thiès fu mu jëm?
Waaw, loolu moo ko staff rek, ndax li ñuy wax rek, ndax li mu téye ku ko téye yaa xool ku la neex ngay bëreel. Waaw, moom mooy xool ku ko neex ku mu bëreel. Li sax mooy ku mu bëreel Yàlla na am ndam si kawam. Ku mu bëreel Yàlla daan. Waaw, di ñaanal mbaru géej yi am combat, mbaru école de moo yi am combat, ñëpp nag Yàlla may leen ndam incha Allah, lay ñaan incha Allah bu neexal suñu borom.
Iri loo koy laaj?
Pambaay, bëgg naa la baax a baax.
Maa ngi lay ziar.
Dañoo gis Pambaay mi ñu daan gis jamono Iba Mar. Dañ kaa gis keroog. Dëggal sa bopp. Dafa mel ni Pambaay lam fi bàyyi woon moom la indiwaat.
Waaw, moo la ñuy wax rek, ñun fi lañ nekkoon nekk 85 kilos di jomoon poids lourd, waxtuma la léegi nag ñoom expérience si lambu. Waaw, tey li bëri di posé si poids, ñu koy posé si poids. Tey ñu ngi xam nañ sport, dund nañ sport. Tey lamb ñu jaaxal. Moo tax su ma toogee dégg ay Pambaay, est-ce que Pambaay mën a tene nag may jaaxal. Waaw, ñun écurie yi bëri bu waxuma la lamb, xam nga lamb dafa garaaw, lamb da ngay mën nit fuuf nga dem tey ñu jàppale si musique daan la, wala tey nga ñëw ak cat wala ndog ñëw daan la. Mais bu ñu booleen écurie yi ñu toog dañu xam ne ndaanaan, dañu xam ne maa mën. Bu ñu booleen écurie yëpp ñu boole ñu contact dañu xam. Ñu dañoo jàng bëri, fu jàng bëri jooy lañu wax. Dañoo nekk ay jàmbaar, nekk ay ës, ay jàmbaar nekk si ginnaaw.
Sa Thiès bëri na am ndam lu rëy, ñu ne ci digganteem ak Franc, ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Siteu, mais kaamam nee nañ ñooñu du ñu bëreeg ñooñu ñëpp, ay Ada Fass, ay Liss Ndiago, Talfa, yooyu lañ ciblé.
Waaw, lamb moom moo demee noonu rek. Lamb dañuy wax rek, gars yi dañuy waxee porte bi génne beneen porte bi. Waaw, heure boo gisee ñu wax affaire am na leen lu nekk suuf luñ lal. Voilà.
Parce que boo yooyu liggéey nañ lu tax ñu war a mën a bëre Sa Thiès?
Léegi lamb du biir day xëy wasin. Lamb léegi dafa changé, dafa yàqu. Li ma la expliqué rek, lamb da ngay gis ku bëri cinq combat, ku bëri benn combat, ñu boole leen. Waaw, moo tax lamb yàqu quoi.
Amul leen.
Waaw.
Macha Allah, am na solo, ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax. Comme lu ñuy wax rek, lu duuf ci nag li xaju ci li.
Waaw, maa lay bëgg waat bu baax, di bëggee waat sama waa koñ bu baax, di bëggee waat xaarim mi toog Bamba, di bëggee fans club Pamba bi yëpp, di bëggee géej yëpp. Kenn amul woon jàmm, kenn amul salaam. Maa ngi jégalu ñëpp, surtout sama waa koñ. Maa ngi jégalu ñëpp, tànkal nañ leen, sonal nañ leen. Maa ngi gërëm grand Modou Faye bu baax a baax a baax, Modou Faye Paqaro ak Modou Faye bi bu yaakaar. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm, di wax taxaw nañ si combat bi. Grand La Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Mamour Ndiaye, président yaakaar, Mamour Niang, maa ngi bëggee gars yi daal, di wax kontaan naa si gars yi, gars yi jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Ama seen fay, di bëggee sama mag, sama taw papa Pambay Ibrahima Mbaye, waa Malika, jàpp na si, may ma tiset, may ma xaalis bu bëree bëree bëri. Kon maa ngi leen sant bu baax, Cheikh Sarr ak maa ngi koy sant ak waa Salle univers yëpp nag, maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di wax bëggee fan si club Pambaay bi yëpp nag, di ama seen fay. Maasa Ndiaram bi géej yëpp nag, dawal ko sereet yi, dawal ko Jakarta yi ñëpp. Pambaay amul seen fay, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal, di ñaan ñëpp salaam. Sakha Dior sama grand frère, sama lépp, moom la tëddee woon bis bi tey. Xam naa ne am na lu ko naqari bu ko woon nii.
Waaw, bu sañoon tey may am ndam, mais ñu ngi lay wax du grand Sakho Dior. Lamb moo demee nii, àdduna moo demee nii. Ñu ngi lay ziar bu baax, di bëgg sa famille, di bëgg sa jabar bu baax a baax. Mor Waré maa ngi koy ziar bu baax. Mor Waré maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Ñëw na fi si équipe bi, may na ma xaalis, ñaan na ma, jàpp na si. Malick Gakou ñu ngi koy ziar bu baax, di bëgg ambulance, di bëgg école de Mor Fadam yëpp, su ñëwee dañuy juum.
Macha Allah.
Ñu ngi bëgg àdduna yëpp, di bëgg waa diaspora bi nag, àdduna bi yëpp, waa diaspora bi ñu ngi bëgg ñëpp. Di wax gars yi taxaw nañ ma, gars yi bëgg nañ ma. Fi ma dëkk Espagne wóor ba gars yi dañ maa taxaw, may ma xaalis bu bëree bëri. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, Baye Fall, daara Mouride, daara Tidiane yi, daara Sëñ Abdou Karim bi, ñëpp gars yi dañ maa taxaw, may ma xaalis bu bëri. Diaspora bi daal gars yi jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di wax prochain combat incha Allah.